Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, nuyu nañ leen, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di wax képp kuy seetaan lii da nga abonné ngir dem Serigne Touba, nga jàpp ci liggéey bi. Te nag li ñu indiloon mooy lii dindi cat, làmmiñ, musiba, ay ak balaa. Tamit day maye bayre, muy ñetti doomu soble yu xonk ak 6 doomu guro yu weex, 6 doomu guro yu xonk. Ni ñu koy defee nag yomb na, danga koy jël nga suul ko. Bala nga koy suul dangay dagg guro bi ci digg bi, soble bi nag doo ko xar, doo def dara, guro bi rek ngay xar, nga def ko ci mbuus bu ñuul ba suul ko seen digg kër. Boo ko fa suulee 3 jours, boo jógee dangay jël guro bi nga sarax ko taalibe ak 200. Après nga jël soble bi nga joxe ko, ñu togg ko. Buñ ko toggee, sàllaaw rabbi, ñi koy lekk ñëpp dinañ la bëgg, te fuñ dem dinañ fa wax say wax. Te xam nga ni bayre bayre ni mu demee. Guro bi tamit taalibe bi nga koy jox, fu mu koy yóbbu, fu mu jaar rek sa ngelaw dina fa jaar, di nga fa am bayre. 200 bi fépp fu mu jaar dina fa am bayre. Maanaam seytaane moo bëgg loolu, seytaane moo bëgg affaire boobu noonu. Joxe xam-xam nag yomb na lool, mais di ko joxe te amoo ci dara moo metti. Li ngeen ñu mën a faye lenn la rek, mooy abonné yi. Yow mi ngay seetaan ngir dem Serigne Touba xasidaam, aboneel nga jàpp ci liggéey bi ndax ñu mën a am di ñu bëgg, incha allahu rabbi. Jërëjëf.